Juddug rëy ndey ak baay, waaye fula ak fayda borom. Luy naaw neex a sànni, loolu la Olof wax. Ne woon naa leen samay ndaanaan damay fekk xale yoo xam te ne doxuñu dara ñàkk fayda, ma jël leen indi leen fii. Ndaanaan spécial waajal tabaski la ñu woote. Kan la ñu àndal tey? Xale bi nga xamante ni ku mu tollal jamono bàyyi nga ko xel, xale bi nga xamante ni tey ku mu maaseel jamono bàyyi nga ko xel. Liggéey na si ndey ak baayam, liggéey na tey ba képp ko xamante ni wax naa ko léegi toll na ak yow jamono nga bàyyi ko xel. Jibi Bey lañ koy woowee, borom Au Prestige, borom Unité 10. Jibi, maa ngi lay nuyu.
Waaw Mohamed, maa ngi lay fay, di la nuyu bu baax, di nuyu gars yi ma fekk fii yëpp, di rafetlu seen émission bii ngeen di def, di si kontaan bu baax a baax a baax a baax a baax, di xaar seen i question nag ah.
Spécial waajal tabaski la waa RTV woote fii nga xamante ni mooy RTV à travers suñu chaîne YouTube La Réalité TV wala KMC Kër Massar Kab. Tey spécial ndaanaan waajal tabaski bi, lan la Jibi Bey waajal?
Waaw, ñun moom mën naa ne lépp lan waajal quoi. Waajal nan robe, taille basse, grand mbubu, costume africain, lépp lu nit di ñaw ñun waajal nañ ko quoi, waaw.
Kon daal waa Au Prestige pare nañu pour yëngal gësam li nga xamante ni mooy tabaski bi.
Waaw, waa Au Prestige moom ba nu paree yàgg na, yow yaa ma gën a xam doo ngaaka.
Ndeysaan, déggal loolu, duma ngaaka, wax na ko léegi. Ah Jibi, dañuy ñëw si li nga xamante ni mooy début Au Prestige. Kañ nga ko commencé? Sa jaar-jaar daal nga tënkal ñu ko.
Waaw, loolu moom dama si kontaan lool si di si wax quoi, ndax sama jaar-jaar mën naa ne dugg naa si ñaw 2000 2000 2005, 2010, 2012 si la ma sama patron ber ñaanal ma. Ma def 300 embauchement. Bi ma defee 300 embauchement, après si laa yor machine sama gàlle di def ndànk-ndànk.
Taaba taaba daal.
Di taaba taaba, di def ndànk-ndànk. Jënd sama machine di def ndànk-ndànk ba Yàlla dogal ba nu demee ba 2015. 2015 si laa ubbi Au Prestige Couture. Bi ma ko ubbee nag yàggul quoi. Xam nga gars yu bari dañ koy dégg fu ne. Mais biñ ko ubbee yàggul. Mais Yàlla dañoo dimbali ba li ñuy def, Yàlla dañu see dimbali, dañ koo man. Ba jàng nañ ko fi ñu ko war a jàngee ba suñ patron ñaanal ñu. Bin paree tim wër nañ fu ne quoi pour yokk expérience bi, yokk xam-xam bi. Fu ne atelier bu mag booy dégg fii liggéey nañ fa pour yokk suñu expérience. Bin paree nag si leen waaw taxawal suñ bërëb bu bopp. Bin ko taxawalee ba léegi nag clients yi ñu ngi ñu fay fekk, liñ leen di liggéeyal ñu ngi siy kontaan, ñu ngi siy gis seen bopp. Waaw, côté boobu nag maa ngi siy sant clients yi bu baax a baax a baax, ndax buñ ubbi woon rek gisuñu leen, dina doy waar quoi. Mais clients yi ñu ngi leen di sant côté boobu bu baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan, dooley artiste bi public bi la, waaye yaakaar naa dooley tailleur bi li nga xam te ne mooy clients yi, loolu lay doon. Jibi, nga ne 2005 nga commencé li nga xam te ne mooy ñawa, def 2012 ñu ber la, mooy 7 ans nga def formation. Si biir 7 ans yi, lan ngay wax xale yi nga xam te ne dañuy jàng te yàqamti?
Waaw, loolu moom dama siy sawar quoi, ndax bariwaa na ñoo xam ne man maa leen jiitu si métier mi. Bu ma toogee ak ñoom di waxtaan ak ñoom, lii laa leen di wax muy métier mi kenn moomu ko, bàyyi kenn moomu ko, yaay kenn moomu ko. Ki ko moom mooy ki ko gëm ba pare jox ko àqam, respecté sa patron, respecté lim lay jàngal, bañ a jiital xaalis, jàng ko fi nga ko war a jàngee. Ñun mii di wax ak yow taxawal nañ entreprise. Léeg-léeg nga ñëw si entreprise bi gis affaire yi di jax, affaire yi neex, clients yi di ñëw, nga yaakaar ne dafa xëy xëy rek taxawal ko. Am nañ jaar-jaar, am nañ jaar-jaar yu metti bi ñuy jàng métier, lu metti lan daj. Mais boo gëmee rek, léeg-léeg sax dama koy waxtaan ak samay copains, man musumaa def beneen métier, tailleur laa ma sa xam. Moo tax ba ma si duggee ba léegi si laa nekk.
Gëm-gëm daal.
Waaw, gëm-gëm boobu nag da cee am solo quoi, mooy tax boo ubbee rek Yàlla dala siy fekk si quoi.
Dëgg la, gëm-gëm daal, comme ni mu ko waxee, gëm-gëm dafa am solo. Ko gis li nga xam te ni moom def na ko muy 5 ans, 7 ans yi nga xam te ni moom la def formation, pare ko, ñu ber ko, mu embauché 3 ans, après 5 ans mu tijji ko li nga xam te ni mooy Au Prestige 2015 2020. Donc 5 ans la carrière. Wax na li nga xam te ni mooy conseil bi mu jox xale yi nga xam te ni dañoo yàqamti. Wax na conseil boobu, dégg nga ko. Jibi, ñu ñëwaat si suñu spécial ndaanaan spécial waajal tabaski. Fu ma dem fu ne dama leen di laaj ban tissu moo nekk d'actualité, ban tissu moo xew jamono ji. Lan nga may tontu si loolu?
Waaw, tissu bi xew moom mën naa ne boo tase woon ak ki dul tailleur si mbedd sax, boo ko laajee moom jasneer la lay wax quoi. Jasneer moom chaque jour moom mooy féete kaw.
Jasneer dafa mel ni mooy tissu ndaanaan yi.
Waaw, tissu boobu nag moom xaw ma ko créé, mais kooku moom war nañ ko xoolaat quoi. Ndax moom bi mu ko créé ba léegi amul fu mu wàccee quoi.
Ndeysaan, moo fi ne. Mais jasneer ak tàngoor bi, lan ngeen ci xalaat yow?
Waaw, non, jasneer xam nga Jasneer dëgg la, tàng na quoi. Mais mooy sañse. Moom mooy première sañse, faaw ñu sol ko.
Respecté la.
Faaw ñu sol ko, waaw, foo dugg dañ lay respecté.
Dëgg la.
Deuxième bi tamit am na yeneen yu génn, am na ay bassin riche, bassin riche bi tamit. Moom it ñëwaat na si ginnaaw jasneer. Fila fili yi, gars yi dañ koy jël di si ñaw yu rafet.
Côté jigéen ñi.
Di si sol yu rafet, même jigéen ñi dañ leen di ñawal brodé, brodé autriche bi. Soie yi mi ngi fi, soie yu rafet yi dañ koy ñaw. Mi ngi fi daal, affaire yi daal bari na quoi, bari na, mais en tout cas jasneer moom moo féete kaw lépp.
Donc daal Au Prestige ñoom loolu lañ nar a liggéeyee, Getzner, li nga xam te ni mooy fil à fil, bazin riche ak li nga xam te ni côté jigéen ñi brodé et tout. Loolu la waa Au Prestige nar a liggéeyee li nga xam te ni mooy spécial waajal tabaski.
Waaw, ñun moom waajal nañ lépp quoi, waajal nañ lépp.
Léegi ñu ñëwaat ci côté coupe, ci côté coupe balaa ñoo dem ci suñu deuxième partie. Lan la waa Au Prestige coupe, lan la ñuy dagg? Parce que xale yi boo demee dañ la naan lii sama yëf la, tay baas, ñii ne la robe may borom, ñii naan la boo duggee fii, boo duggee sama gars yi, boo duggee ñu ne la fii lii may borom. Tey jii Au Prestige lan mooy seen spécialité? Lan ngeen moom yéen?
Waaw, non, xam nga métier moom boo ko jàngee yàgg si lool, boo ko bëggee man dëgg-dëgg, da ngay xool kenn ku ne lim man lool lool lool, nga dem si moom jàng ko, jàngee ko si moom. Ñun nag Yàlla dimbali nañu ba li nga xam ne taille basse la, wala costume africain, wala muy grand mbubb, kenn ku ne danoo dem si ki ko man lool.
Daa bëri de, li nga moom daa bëri de. Jibi, li nga moom bëri na de.
Waaw, xam nga. Kenn ku ne dem nañ si moom, jàng fa, jàng ko nun ko war a jàngee quoi. Ba mën naa ne lépp lu nit di ñaw si machine, ñun buñ toogee dañ koy def, te buñ ko defee day rafet. Gars yi dañ koy apprécier.
Comme dégg ngeen li nga xam te ni mooy borom Au Prestige, borom unité 10 wax, ah, nee naa leen ku juddoo si tàgg ku ne boo naawulee jaaxali say mbokk. Dañuy ànd ak waa régie dem seetaani li nga xam te ni mooy lii la ñu Jibi Au Prestige proposé. Bu ñu ñëwaatee si deuxième partie yi, moom mu def commentaire am ak li nga xam te ni moom la ñu jox. Kon gars yi, ñu dem.
Jërëjëf Titi. Yéen kaay leen seetaan fi ma génne. Ki jéem bokkul ak ki ko mën. Barke Cheikh, sañse sama yëf la. Ku ma ko sekkal duma la. Tayuma ko, dafa ne ci man. Dama ko judduwaale. Waa tamit tamit. Waa tamit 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 tamit. Waa tamit tamit. Waa tamit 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 tamit. Xoolal ni ma mel. Xoolal ni ma mel. Gis nga ni ma mel. Man daal, man daal, macha Allah. Xoolal ni ma mel. Xoolal ni ma mel. Gis nga ni ma mel. Man daal, man daal, macha Allah. Macha Allah, man daal, man daal, macha Allah. Sama seetu naxuma, sama selfie baax na. Lu dul sañse bëgguma, te fi ma génn nooy na. Bi si kaw mu ngi tas yaakaaru bi ci suuf. Couleur yi dañ koy harmoniser ba mu cool. Yow sañse fi da koy def, bari feeling ci la bokk. Dafay yokk bayre, du mënoon te doo ci doore. Waa tamit tamit, waa tamit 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 tamit. Waa tamit tamit, waa tamit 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 tamit. Xoolal ni ma mel, xoolal ni ma mel, gis nga ni ma mel. Man daal, man daal, macha Allah. Xoolal ni ma mel, xoolal ni ma mel, gis nga ni ma mel. Man daal, man daal, macha Allah. Man daal, man daal, macha Allah. Macha Allah, man daal, man daal, macha Allah. Yéen kaay leen seetaan ni ma mel, ndaxte sañse sama yëf la. Kaay leen seetaan ni ma mel, ni ma mel de neex na ma. Fu ma romb dañu naan kii de sañse rek lay def, moom lañ may jëwee. Man lool lañ may jëwee. Kaay leen seetaan ni ma mel, ni ma mel de neex na ma. Kaay leen seetaan ni ma mel, sañse sama yëf la. Sañse sama yëf la. Macha Allah, yow macha Allah.
Waaw, man li may sañse man ëpp na. Lii est-ce que sama âge la? Lii de Yàlla na ma jig. Tamit tamit ëpp na.
Jërëjëf Titi. Yéen kaay leen Seetaan fi ma génne, ki jéem bokkul ak ki ko mën. Barke Cheikh, sañse sama yëf la, ku ma ko sekkal duma la. Tayuma ko, dafa ne ci man, dama ko judduwaale. Waa tamit tamit, waa tamit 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 tamit, waa tamit tamit, waa tamit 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 tamit. Xoolal ni ma mel, xoolal ni ma mel, gis nga ni ma mel. Man daal, man daal, macha Allah. Xoolal ni ma mel, xoolal ni ma mel, gis nga ni ma mel. Man daal, man daal, macha Allah, macha Allah, man daal, man daal, macha Allah. Sama seetu naxuma, sama selfie baax na, lu dul sañse bëgguma, te fi ma génn nooy na. Bi si kaw mu ngi tas yaakaaru bi ci suuf. Couleur yi dañ koy harmoniser ba mu cool. Yow sañse fi da koy def, bari feeling ci la bokk, dafay yokk bayre, du mënoon te doo ci doore. Waa tamit tamit, waa tamit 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 tamit, waa tamit tamit, waa tamit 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 tamit. Xoolal ni ma mel, xoolal ni ma mel, gis nga ni ma mel. Man daal, man daal, macha Allah. Xoolal ni ma mel.
Ak gis ngeen li nga xamante ni mooy la suñu ndaanaan proposé. Newoon naa leen ay ndaanaan laa indi. Lii dafa neex gis sañse gars yi fi jaar yëpp, ku ne boo indiwee nga ne kii moo dàq. Mais daal macha Allah, xale yi Parcelle, macha Allah, li ñuy def macha Allah rafet na trop. Mais Jibi, lii lan la li nga indi nii? Lii la mu doon?
Waaw, lii moom grand boubou la, en même temps costume africain mi ngi si biir, moom ngay seen noonu. Taille basse ak robe, mën naa ne daal lépp lu ñuy ñëw daal dajale nañ ko fii daal.
Mais dama bëgg grand boubou yi nga commenter ma. Dafa mel ni gis naa fi grand boubou bu la bu kilifewee daal. Loolu lan la, travail bi lan la, liggéey bi lan la?
Waaw, grand boubou gis naa fi, gis nga fi grand boubou bu kii bu Bu bleu, waaw, bu bleu mooy bi nga sol nii si la bokk.
Bu bleu. Ah, wax nga dëgg, bii boo ko doon décortiquer yëfu ndaanaan laa defa.
Gis nga, moom laa lay wax léegi. Xam nga lii mën nga koo jullee.
Dëgg la.
Bii fil à fil la. Mais ñi ngi ko daamee ne si kaw doore. Ñi ngi laal si kaw doore.
Dëgg la.
Daa laal même wëñ bi si kaw, génnee ko ak baxa si biir quoi. Xam nga bii bu fi mu ne boo bu julli jotoon mën nga koo sol dem julli ci.
Grand boubou fil à Dëgg la, dafa kilifa.
Kon donc maanaam liggéey bi moo si am solo quoi. Liggéey bi nga koy ni nga koy liggéeyee moo si am solo. Jasneer, lépp loo ñu indil ñun, Dañ koy def ba mu rafet.
ñu def ko.
ba foo ko sol ñu xoolaat.
Waaw, mais Mais lii xam te ni si ay xeetu taille basse lan la tamit? Parce que tey boo gisee am na borom kër yoo xam te ni ñoom macha Allah fu ñu gis taille basse dañuy toog. Tey jii lan ngay commentaire si taille basse yi?
Waaw, ñun moom waa Au Prestige moom taille basse moom xam nga.
Seen yëfa.
Am na lu ñu si Yàlla may quoi. Waaw, taille basse yi moom, waaw, ñun moom suñu taille basse te suñu taille basse ñun koy ñawee muy ñëpp dañ koy mën a sol. Xale bu jigéen bi, mag mi, am na ay jeeg yoo xam ne dañ leen di ñawal ay taille basse yu rafet. Sunu papa yi di si kontaan.
Toog.
Taille basse yi toog, waa gis nga, ak xale yu jigéen yi, ñun daal ñun fi ñi ngi fi pour ñëpp quoi.
Ndeysaan, ku bëgg lu baax ku ne da ngay dem fi nga xam te ni mooy Au Prestige unité 10, ah, fekk fa ndaanaan bi nga xam te ni mooy Jibi Bey. Ne woon naa leen ay ndaanaan kese laay indi, xale yi nga xam te ni doxuñu daray ñàkk fayda. Gis ngeen loolu, ah, tey lii mu ñu proposé tey, xam nga ne yëfu ndaanaan la def, dafa génn génnu ndaanaan. Jibi, tey ñoo ñëw si situation dëkk bi. Ku xam tabaski xam frais yu mu impliqué. Tey ñu gis ne dëkk bi dafa am feebar bi nga xam te ni dafa lëmb réew mi. Tey yow lan ban beral loxo nga beral loxo ñi nga xam te ni ñoo taamu am confiance yi li nga xam te ni mooy waa Au Prestige?
Waaw, xam nga jamono moom buy dox da ngay dox ànd ak moom. Jamono ji moom nu mu dikkee rek noonu ngay dikkee. Ñun moo tax sunuy mën naa ne suñ fayeeku yi liñ daan fayeeku dañ ko wàññi quoi, ndax dëkk bi nit ñi bëgg nañ sànce, bëgg nañ lu baax, te Yàlla dogal na tim dëkk bi demeewul noonu. Te da ngay am client yoo xam ne xam nga Yàlla maanaam client bu ñëwee boo ko xoolee rek da ngay xam nooy mën a jëflanteeg moom. Te ñun Yàlla dañoo dimbali, duñ xeeb benn client. Tissu boo mën a indi, loo mën a indi, ñun dañ la koy ñawal ba mu rafet jox la ko. Léeg-léeg ñu ñawal ay client ba mu rafet, paqueté ko, yóbbu ko, jox leen ko. Ndax kenn ku ne si li ngay liggéey si ngay jàppalante quoi. Ndax voilà, ndax nit ku ne tamit mën na laa jàppal si côté xama. Waaw, ñun moom amuñ problème quoi, boo ñëwee rek incha Allah dinañ juboo moom.
Ku ñëw ak loo mënti yora ak koo mënti doon, boo ñëwee fi nga xam te ni mooy Au Prestige, di nga am li nga xam te ni mooy li nga bëgg. Tey jii Jibi, bu ñu xoolee li nga xam te ni mooy nu mu tudd sax sa clientèle tey, ñu bëri efficacité bi dañ koy dox.
Soxleetuñu clients yi di déplacé wu, dañ leen di woo téléphone, wax leen couleur, envoyé leen mesure, ñu liggéey ko. Yow, lan ngay wax ci côté boobu?
Question bu neex nga tontu, barki Yàlla.
Man yu mel nii laay def nag, yii laay def.
Waaw, xam nga léegi jot amul. Nit ñi léegi maanaam liggéey bi da leen di xoj temps bi, surtout nag soxna yi nga xam ne dañuy yor seen kër. Góor Yàlla yi tamit dañuy nekk si àll bi lu yàgg, xama duñ mën a dem ay marché di jënd tissu. Am na ñoo xam ne sax dañuy dem marché, mais dañ leen di nax. Léegi ñun mi nga xam ne ay tailleur leen, man c'est rare sax la client di ma indil tissu. Tissu la may lay gis, envoyé ma ko, ma dem jëndal ko ko, ma yónni sama cag-cag mu dem jëlal ko mesure. Léegi bu ko jëlalee mesure, mu ñëwee jox ma njëgu tissu bi, ma jëndal ko tissu, ñawal ko ba mu rafet, paase ko, paqueté ko, yóbbul ko këram.
Waaw. Efficacité lay doon. Nee naa la léegi kenn sonnatul dem fenn. Tey jii ñoom dañoo am page Facebook, am page Instagram, am li nga xam te ni mooy numéro WhatsApp. Tey loo bëgg da ngay photo envoyé, ñoom ñu def li nga xam te ni moo leen war. Loolu la waa Au Prestige woote. Jibi, tey pour jot Au Prestige ak Au Prestige fan la nekk? Wax naa ko léegi unité 10 la, mais dama bëgg nga ñëwaat pour ñi nga xam te ni ñoo ñuy seetaan à travers suñu chaîne YouTube La Réalité TV wala à travers KMC Kër Massar Câble.
Waaw, Au Prestige moom, ku ko bëgg a jot mën nga woote si 77 455 61 59, wala beneen numéro bi 76 851 29 70. Au Prestige, ku fa bëgg a ñëw, mën naa ne sax bu dee côté Parcelle nga nekkee, bu dee côté Jàmmalaay ngay jógee, mën nga ñëw suñ place bu bees bi, mi ngi nekkee côté poste police bu bees bi. Poste police bi ñuy tabax. Boo ñëwee foofu, mook place bi ñoo jàkkaarloo. Ku jógee côté unité 7, boo ñëwee unité 10, en face unité 9. Ñi ngi foofu, boo ñu woowee téléphone ñu Waaw, am na beneen boutique bu bees, am na beneen boutique bu bees, waaw.
ngi. Léegi dafa am beneen atelier bu bees. Macha Allah, loolu la olof di naan liggéey xale te am jom. Boo juddoo juddu gu rëy, ndey ak baay, wax naa ko sànq, waaye fulla ak fayda moom kenn du la ko may, yow yaa koy may sa bopp. Jibi, tey ñu ngi si suñu njeextalu émission. Lan ngay wax ñi nga xam te ni ñoo lay seetaan, ñi nga xam te ni ñooy sa clientèle, ñi nga xam te ni ñooy sa famille, ñi nga xam te ni tey ñoo wóolu waa Au Prestige?
Waaw, clients yi moom, comme ni ma ko waxee léegi rek, clients yi moom, wax dëgg Yàlla, awma seen fay, ndax bu leen neexoon ñu may romb, te boo defalee lu rafet nit gis ko apprécier, ba si woykat itam boo wayee lu neex kenn dégluwu ko, moom mooy loolu noonu. Kon di leen sant bu baax a baax a baax a baax a baax, di sant sama boy yi ma nekkal, ñoom Mbay, Pa Modou, ñoom Kumba, di sant tamit sama grand bi Pape Diop ak sama beneen grand Fallou Bey. Ñooñu moom, waaw, Yàlla laa leen di bàyyee rek, Yàlla laa leen di bàyyee. Gis nga fi mu ne nii dama ko fekk muy liggéey, ma dagg liggéeyam, ne ko force da ngay dem. Wallaahi asim, te lim doon ñëw, lim doon liggéey, ni mu yàkkamtee, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Wayaf na ak wayafam, foo ko natt rek romb na fa. Wallaahi asim, wallaahi. Ak yeneen gars yi, maam booy, maam góor, maa ngi koy siyaare bu baax, Fallou Bey, sama gars yëpp daal, bu ma limee daal damay juum. Di sant sama, di ñaanal sama yaay, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Sama papa, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Waaw, maa ngi sant sama grand frère yeeg Idi Fall mi ma indi, sama grand bi moom it dama ko fekk muy liggéey, ma ne ko sa waay taala sa oto ñu dem. Wallaahi azim, dafa bàyyi li muy def ñëw. Maa ngi leen di sant yéen tamit, Laay, Cheikh, Abou, Ousmane.
Les hommes de l'ombre.
Non, yéen moom, barki Serigne Touba, Yàlla, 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 Yàlla rek moo leen di fay, Yàlla rek moo leen di fay. Yàlla rek moo leen di fay. Di leen sant bu baax, di rafetlu nag li ngeen di def. Di leen wax ne jàpp leen rek, dina baax incha Allah.
Dëgg la.
Sa kaw sa kanam ci la baax incha Allah.
Dëgg la, dëgg la. Kon ñu gis loolu nga xam te ni moom la tàggatoowee. Ñun aussi ñu koy sant di ko gërëm. Wax na ko léegi, les hommes de l'ombre. Tey jii RTV bu tollee fii mu toll, c'est bien grâce à ñoom. Mu sant ki nga xam te ni mooy suñu ndaanaan aussi tamit, muy Pape Diop, borom univers broderie. Kooku tamit amuñu fayam, dañ koy beral loxo rek. Nee naa la toog di ko waxal mbaax, da ngay wax ba sonn rek, mais Pape Diop mbaaxam dafa jóge. Jibi aussi borom Au Prestige, dégg ngeen li mu wax léegi. Képp koo xam te ni da nga bëgg a ñëw fii nga xam te ni mooy Au Prestige, gaaw wala gaaw, xam ne kat heure bi jot na ba pare, loo indaay mën nga ci am yëre. Aussi fi nga xam te ne ñun dañ ci génn tey, moom moo ñu fi génnee, mooy Jibi Au Prestige, ah, borom unité 10. Gis ngeen lii yëfu ndaanaan la def, def na simple te mën na dem fu ne, mën na dem bureau, mën na dem julli ji li nga xam te ne mooy tabaski bi, mën na dem fu ne. Tey seen ndaanaan sol ko. Ñu sant aussi gërëm ñi nga xam te ne ñooy waa Teranga Firdawsi, gaa yooyu nga xam te ne ñoon aussi tamit lépp luy xeetu dàll dañ koy def. Gis ngeen fi nga xam te ni foofu laa génn si dàll aussi, dañ koy sant, dañ leen di sant di leen gërëm, Youssou ak Mass waa unité 22. Sant aussi tamit fi nga xam te ni tey fii la ñu dal, fi nga xam te ni mooy Mamel, suñu waa ji Ousmane Diop, nga xamante ni mooy ndaanaan bi nga xamante ni mooy borom studio bi tey. Waa Alliance Gueye Voyage aussi imo, ñu leen di sant di leen gërëm. Fépp foo xamante ni da nga ko bëgg muy.
Appartement meublé, studio meublé ak fu mu mënti doon, Parcelles Assainies, Mbao, Mamel ak Maris, fépp xoo xamante ni da nga koo bëgg. Aussi tamit dañuy def en même temps aussi location de voiture. Waa Alliance Guèye Voyage Imo, ñoom aussi tamit ñu ngi leen di sant. Xam naa seen numéro téléphone aussi 104 50 29, 77 104 50 29. Képp ko xam te ni da nga bëgg li nga xam te ni mooy genre appartement bu mel nii wala studio bu mel nii, boo leen woowee si numéro boobu noonu, incha Allah ñoom dinañ la orienté, dinañ la louer oto, dinañ la yóbbu fi xam te ni mooy fi nga tànn. Aussi tamit ñu ngi leen sant bu baax, sant bu baax Jibi borom au Prestige, sant ñi nga xam te ni ñoom la ñuy sonal di leen envoyé suñuy lien, ñu koy aimé, di ko vu. Gars yi nga xamante ni sonnuñu, lu ñu laal lu ñu jàpp si. Bu ma limee rek damay juum, mais nañ ma may ba sama dernière émission, incha Allah dinaa toog lang ak ñoom, mbeeraay ak ñoom, wax leen li nga xamante ne mooy teraanga. Ku xam waa RTV xam ne si teraanga donc dañ leen xamee. Jibi aussi tamit ñu ngi lay sant di la gërëm. Kon ñu joxante rendez-vous très prochainement si beneen numéro Ndaanaan spécial waajal Tabaski. Jaajëf.
Jërëjëf Titi. Yéen kaay leen seetaan fi ma génne. Ki jéem bokkul ak ki ko mën. Barke Cheikh, sañse sama yëf la. Ku ma ko sekkal duma la. Tayuma ko, dafa ne ci man. Dama ko judduwaale. Waa tamit tamit, waa tamit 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 tamit, waa tamit tamit, waa tamit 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 tamit. Xoolal ni ma mel, xoolal ni ma mel, gis nga ni ma mel. Man daal, man daal, macha Allah. Xoolal ni ma mel, xoolal ni ma mel, gis nga ni ma mel. Man daal, man daal, macha Allah, macha Allah, man daal, man daal, macha Allah. Sama seetu naxuma, sama selfie baax na. Lu dul sañse bëgguma, te fi ma génn nooy na. Bi si kaw mu ngi tas yaakaaru bi ci suuf. Couleur yi dañ koy harmoniser ba mu cool. Yow sañse fi da koy def bari feeling ci la bokk, dafay yokk bayre, du mënoon te doo ci doore. Waa tamit tamit, waa tamit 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 tamit, waa tamit tamit, waa tamit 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 tamit. Xoolal ni ma mel, xoolal ni ma mel, gis nga ni ma mel. Man daal, man daal, macha Allah. Xoolal ni ma mel, xoolal ni ma mel, gis nga ni ma mel. Man daal, man daal, macha Allah. Man daal, man daal, macha Allah, macha Allah, man daal, man daal, macha Allah. Yéen kaay leen seetaan ni ma mel, ndaxte sañse sama yëf la. Kaay leen seetaan ni ma mel, ni ma mel de neex na ma. Fu ma romb dañu naan kii de sañse rek lay def, moom lañ may jëwee. Man lool lañ may jëwee. Kaay leen seetaan ni ma mel, ni ma mel de neex na ma. Kaay leen seetaan ni ma mel, sañse sama yëf la, ah, sañse sama yëf la. Macha Allah, yow macha Allah.
Si waaw, man li may sañse man këpp na lii, est-ce que sama âge la? Lii de yàlla na ma jig. Tamit tamit ëpp na eh lan.
Jërëjëf Titi. Yéen kaay leen seetaan fi ma génne. Ki jéem bokkul ak ki ko mën. Barke Cheikh, sañse sama yëf la. Ku ma ko sekkal duma la. Tayuma ko, dafa ne ci man. Dama ko judduwaale.